Bismillah. Mbokk yi, kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci daaray Xidmatul Xadim, di jàppalante ak yéen rek ci mbindum sëriñ bi, di topp am njàngaleem, di ci def ak leeral suñ kéemtalaayal kàttan. Tey nag téere bi nga xam ne moom lañ bëgg a jël ak yéen insha allahu taala mooy Nahju Qadaa'il Haaj, nekk téere boo xam ne moom it Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm rek ci teggin, jëm ci teggin nit ki ni war a tegginoo ci digganteem ak ay moroomam ngir àddina mën a jub, mën a jag, mën a tege ci aw yoon. Ndax doomu aadama moom day def ne bu tegginiwul rek nit ñi dañu koy gedd, duñu ko boole ci seen bopp, te su boobaa daraam du lijjantiku, ndax lépp mi ngi ci nit ñi. Kon nit ñi buñ la génnee ci seen bopp rek nangu ñoo jëflante ci lenn, su boobaa say mbir day taggatémbe. Kon nit ki nga dimbali mooy ki nga yar, koo yar rek dimbali nga ko, ndax àdduna danañu ko accepté, danañu ko boole ci seen bopp, te nit ñi kuñ boole ci sa bopp nangoo jëflante ak yow rek say mbir yu bari mën nay lijjantiku. Teggin itam di loo xam ne ba tey nit ki daf koy jëme itam ci digganteem ak boroomam, su boobaa itam loolu dana yéwénal digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nag ni ma ko waxee léegi rek, maanaam dara dara rek la ci bàyyiwut ci lu aju ci teggin te andiwu ko, lépp rek ñëw na insha allahu taala. Képp koo xam ne topp na ko te fas ci yéene jariñu, dana ko amal njariñ. Sëriñ bi tàmbalee ko fi nga xam ne ndaka jekk rek fi la doon tàmbalee yeneen téere yi ñu romb lépp, muy bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim nekk loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy njëkk digal ni lépp lu ñuy def rek nañ ko ciy doore, ba wax ne lépp loo xam ne nit kaa ngi koy def te jiitalu ca bismillah day ñàkk barke. Kon dañuy wax ci lañu tàmbalee suñuy wax, moo tax ñuy wax ne kon bismillahi arrahmani arrahim, muy bismillahi ci tudd turu Yàlla la ñuy tàmbalee suñuy wax. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne mooy Rahman, mooy borom yërmande ju motale ji, borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne daf koo lawal ci lépp lu mu bind. Kullan numidu haulaay wa haulaay min ataay rabbika, nga xam ne lépp lu suñu borom bind ci kaw suuf ci xeeti dundat yépp rek yërmande ay Rahman mi ngi ci ñoom. Rahim di yërmande ji nga xam ne nag moom la gardeel ñi ko gëm ngir ëllëg. Wa kaana bil muminina rahiman, mooy yërmande ji nga xam ne dana ci joggi ci mbaaxam ak yërmandeem ba jéggal ñu suñuy bàkkaar yi nga xam ne ak ñàkk mat rek moo ñu ko yóbbee ba man ñoo dugal aljanna, ba dugal ñu aljanna ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon Rahman ak rahim ay tur la yoo xam ne ay melo la ci suñu borom subhaanahu wa taala. Day wane ne Yàlla moom mooy Yàlla mi nga xam ne mooy Rahman te itam mooy rahim, mooy borom yërmande yi àdduna ak àllaaxira. Wa salla, Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, Muhammadin te mooy Muhammad. Ñaan gi la sëriñ bi wax ne wa ala alihi ak ay ñoñam, muy ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci wàllu deret te gëmoon ko itam. Wa sahbihi ak sahabaam, mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di taxawal diine lislaam. Wa sallama te dolli ko musal tasliman ak mucc. Sëñ bi wax ne xasbuna doy nañu sëkk rek allahu Yàlla, wa ni'mata baax na alwakiilu aji saytu jooju. Xasbunallahu mooy Yàlla doy nañu sëkk te itam doyloo nañ ko. Wa ni'ma amul moroom alwakiilu aji saytu jooju. Alwakiil mooy ki nga xam ne moom la ñu wékk suñu lépp. Wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun la alquran wax. Te sax Yàlla ko ko xam mënoo def lu dul rek gàlle ko say mbir. Moo tax ña alquran doon waxal ca loola lañ wax mooy xam nañ ne loolu rek mooy Yàlla te waruñoo mën a def sax lu dul loolu. Wa ma lana allaa natawakkala ala allah wa qad hadana. Kon xasbunallahu mooy Yàlla doy nañu te itam doyloo nañ ko. Mu wax ne innamal a'maalu ndaka jëf yi binniyaati nekk na ci yéene yi, mooy jëf yépp rek mi ngi dépendre ci yéene yi. Wa innama li kulli mri'in ndaka wér na ne ñeel na bépp cam, mooy képp ku mën a doon maanawaa la mu yéene. Nee na kenn ku nekk jëf jëmu jëf la mu ci yéene rek la cay mën a am.
Kon jëf yi nee na mi ngi takku rek ci yéene yi. Waaw, mu ne jëf ju nekk rek la nga ci yéene rek nga cay am. Lépp loo jëf ngir Yàlla da nga ci am payug sa borom subhaanahu wa taala. Waaye lépp loo jëf ngir nit ñi nag, bu la ci nit ñi taggee am nga la nga bëggoon, bu la ci farul tagg nag kon perte nga, ndax loolu nga doon wut te faroo ko am, kon ñàkk nga. Soo ko ci amoon nit am lu néew lu ñàkk solo rek, ndax taggu nit ñi moom amul solo. Kon ñu bàyyi ko xel, nee na jëf yépp mi ngi aju ci yéene yi, leen lu nekk la ci jaam ba yéene rek la cay mën a am. Wax ne wa fil xikam yi, nekk na ci xikam ñu wax ne man talaba ku sàkku al amra mbir wa jadda te farlu ci wut ga, wajat mu am ko, mooy mën na koo am. Maanaam tekkiwul ne sax daa bëgg wax ne lu nit wut te farlu ca rek faw mu am ko, ndax la ngay am moom day fekk Yàlla nam mu ngir nga am ko, waaye daa wane rek ne farlu dana tax a am, daa wane rek ne farlu dana tax a am. La borom aljaddu bil jëdd doon wax, loolu lu mel noonu rek la waxee, dafa wane ne farlu dana tax a am, waaye ci dëgg-dëgg nag tekkiwul ne boo farloo rek faaw da ngay daal di am, waaye farlu sabab la ci am. Wa man qaraa ku fëgg tam albaaba bunt wala jate mu coow muy soow ngir ñu ubbil ko, wala mooy mu tàbbi, mooy mën naa tàbbi. Ba tey maanaa moom rek la yore, mooy kuy wut mbir te të bàyyi rek Yàlla mën naa def nga am ko. Loolu mooy kuy fëgg bunt te të bàyyi bu yàggee ñu ubbil la. Wa fiiha bokk na ci xikam, xikam sax mat naa leeral, bu ko waxee rek mooy wax ju am njariñ joo xam ne xel mu ko dégg rek nangu ko. Waaw, wolof sax am na lu mel noonu, léeg-léeg nga di ñoon wolof njaay nee na, maanaam li gën a bari bu ne wolof njaay nee na ñaare lañ cay teg, boo ko xoolee wax ju am solo lay doon. Dégg nga léeg-léeg ñu ne wolof njaay nee na yéene néeg la boroom a cay fanaan, xam nga loolu xikam bu am solo la. Maanaam wolof am na yu mel noonu. Kon xikam mooy rek loo xam ne lu am solo la, nga xam ne xel mu ko dégg daal di koy nangu. Mu ne wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man am sàkk ku jàpp boppam anil fuduli walis ay caaxaan, odda kon limeef ko min arbaabil xuquli mu bokk ci borom xel yi. Neneen képp ku jàpp boppam doo ko fekk ci dara lu faydaluwut, loo ko fekk rek lu koy amal njariñ àdduna lay doon wala lu koy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaam, waaye doo ko fekk mukk ci lu ñàkk fayda, doo ko fekk mukk ci neen, doo ko fekk muy wax lu mu wërta wax, du ko def. Nee na kooku duñu lim mukk borom xel yi di ko tegg, faaw fuñ limee ñu am xel danañ ko ca boole. Loolu mooy man am sàkk ku téye boppam anil fuduli walis ay caaxaan, udda kon limeef ko min arbaabil xuquli mu bokk ci borom xel yi. Ba tey wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man képp koo xam ne laa yusqitu du merloo nafsuhu bakkanam, laa yurdi du mën a gërëmloo rabbahu boromam. Nee na képp koo xam ne du merloo bakkanam rek du mën a gërëmloo boromam. Loolu leer na, ndax bëgg-bëggu sa bakkan daa juyanteeg bëgg-bëggu sa borom. Sa bakkan mooy kan? Mooy sa jëmm ji nga xam ne moom nga soloon mbubb ñuy toog ba sol mbaxana, kooku mooy bakkan. Mooy ki nga xam ne moo bëgg lekk, te itam moo bëgg naan, moo bëgg nelaw, moo bëgg bànneex. Bakkan boobu nag moom bëgg-bëggam yooyu daa juyanteeg bëgg-bëgg ruux. Looloo tax moom nooflaay la bëgg boo xam ne boo ko ci toppee doo am cawar teg def li la Yàlla sant, te boo deful li la sa borom sant doo mën a am ngërëmal sa borom. Kon faaw ngay daananteeg sa bakkan di bëreeg moom ngir mën a jëfe ndigal, di bëreeg moom ngir mën a bàyyi tere. Dégg nga, moom la alquran wa naha nafsa anil hawa, bu ko defee fa innal jannata hiyal mawa. Sa bakkan boo góorgóorloo ba dox digganteem ak mboolem bànneex yi dëppoo la ngërëmal Yàlla rek, su ko defee ngërëmal Yàlla daf lay yomb. Waaye soo ko bàyyee rek mu topp bànneexam yooyu te dëppoowut ak ngërëmal Yàlla, su waa ngërëmal Yàlla doo ko mën a am. Moo tax mu ne képp ku dul merloo bakkanam du mën a gërëmloo boromam. Ñàkk a merloo sa bakkan nag mooy topp ko ci lépp lu ko neex. Bakkan da ngaa war a joyanteeg moom bu baax, wax ko ne ko moom sëg bëgg xam nañ ko te ñaara duñu amal njariñ. Lam waxoon ci maxaaliqu niiraan rek, waxaalifoo nufusukum fii ma daat lahu ma ittihaamiha fii ma daat. Nee na ngeen juyoog seen bakkan te di ko tuumaal fu ngeen toll, di ko wax ne yow say bëgg-bëgg buñ ko toppee duñ mën a am ngërëmal Yàlla. Su ko defee ngeen koy not ci néewal lekk ak naan ak nelaw yu bari, ndax yooyu day tax mu tàyyal ba du mën a topp boromam. Su ko defee dooleel seen ruu gi nga xam ne mooy appareil bi nga xam ne mooy yëg Yàlla, mooy xam Yàlla, mooy yëg Yàlla, moo lay may ak jege Yàlla. Loolu mooy ruu. Te ruu moom itam ak dundam moom mooy sàbbaal Yàlla ak jaamu Yàlla. Maanaam jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla mooy li nga xam ne ci la ruux di dund. Soo jullee, julli dafa amee ak leer, Leer googu dafay mooy li nga xam ne moom la mooy ñamu ruu, mooy li ruux di dunde. Sëriñ bi mi ngi koy wax ci Jawharu Nafis, mu naan bi anna li salaati nuuran azuma, julli am na leer gu màgg guy fenk ci xolob kiy julli. Leer googu nga xam ne moom la julli gi di produire nag, leer googu mooy ñamu ruu, mooy li ruu di dunde. Sa ruu nag buy dund da ngay yëg cawarte gooy am ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, wax ci Yàlla, xalaat ci Yàlla, jëm ci Yàlla tam di la neex, di yomb ci yow. Kon loolu mooy faaw nga jiyanteeg sa bakkan, dundal sa ruu ngir nga mën a am ngërëmal sa borom. Wa fiiha bokk na ci xikam mu wax ne man képp koo xam ne faala day jëf macha lu ko soob, faaw rek laq ya mu dajeeg maasa lu ko naqari. Nee na koo xam ne lépp lu ko soob rek daf koy daal di def te du ca xool neex na Yàlla wala neexu ko, nee na bis dana ñëw mu dajeeg lu ko naqari te du ca man dara. Ba tey wa fiiha bokk na ci xikam man képp koo xam ne laazama taqoo naag mujahadata nafsihi, jihaat ak bakkanam, faaza kon mu texe inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Sëriñ bi nee na képp ko taqoog daananteeg bakkanam bay mën di jëfe ndigali suñ borom yi, di bëreeg bakkanam ngir mën a bàyyi tere, nee na kooku faaza mooy am na ndam, am na victoire bu mag. Kañ lay doon? Inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Bëreeg sa bakkan ngir mën a jëfe ndigal, bëreeg sa bakkan ngir mën a bàyyi tere. Ndax loo sa bakkan soo ko nutul doo mën a jëfe ndigal, soo ko nutul doo mën a bàyyi tere. Ndax tere dafa neex ci moom te jamono bu nekk day xëccu di ci jëm te du seet ndax neex na Yàlla wala neexu ko. Ndigal yi itam ci seen njëlbeen day baaxoo diis ci moom, daf koy gàntal, boo ko forsiwul doo ko mën a def. Loolu mooy mujaahada. Mujaahada boobu nag nee na képp ku ko takkoog bakkanam di ko def, nee na saa bu duggee ci bàmmeelam daal di texe, daal di am ndam ci digg ci kanamu noonam boobu di bakkanam ak seytaane ak àdduna, daal di texe. Léegi nag ana lan moo tax texe googu mu aj ko ci inda hulul ramzi yi, nooflaay boobu ak ndam loolu mooy dalay wan ne sa dund gépp jihaad lay doon. Li fekk yaa ngi ànd ak sa bakkan rek war di bëreeg moom. Sa bakkan doonu mukk loo xam ne da ngay dem ba yàgg nga ne not nga ko, kon ma nga ne not nga ko, nga daal di dellu nekk ca leneen. Déedéet, moom da ngay bëreeg moom ba jël sa tànk teg ci kawam te doo ko teggi mukk. Sooy teggi rek muy dal di jóg, sooy teggi rek mu dal di jóg. Kon da ngay bëreeg sa bakkan ba not ko, te jumtukaay ya nga jëloon ba not ko doo ko bàyyi mukk. Léeg-léeg rek nit not bakkanam, waaye mu sàggan ba bakkanam wëlbatiku jekkuwaat ko. Te sa bakkan ñaare bis boo ko njëkkee jekku ba mu sonn ba xam la ne ca coono booba, boo sàggane ba mu jekkuwaat la nga jekkuwaat ko yow dana jafe lool, day jafe lool. Kon nag góorgóorlu ba not sa bakkan te bul nangu mukk mu di la not. Nee na képp ku not bakkan nag bu duggee ci bàmmeelam noppalu na. Li tax mu aj ko ci dugg ci bàmmeelam mooy sa dund gépp lay doon. Jihaad nga jihaate sa bakkan sa dund gépp lay doon. Waaye bis bu dee dikkee ñu laxas la, sàng la, wàq di suul ci suuf, muy nuru lu tiis di nuru lu metti ci bëti ña ko teewe, booba yow keroog nga noppee gis lu la naqari, keroog nga tàbbi ci saada muy texe goo xam ne ilal abad lay doon. Ña la ñay def loolu nag dana tiis ci ñoom, ndax da ngaa tàqaliku àdduna dugg ci biir suuf, loolu dana tiis ñoom. Waaye yow moomee moom keroog nga noppee am lu la naqari, tàbbi nga ci texe goo xam ne du yëmul fenn. Moo tax mu ne ki taqoog jihaat ak bakkanam bay jëfe ndigal ak di bàyyi tere daal, phase texe na inda hulul ramsihi, saa bu duggee ci bàmmeelam. Wa fiiha bokk na ci xekkam mu ne man képp koo xam ne taabaa topp na ar rasula yonente ba muy ndawul Yàlla li, naa la mu am xayra suul ngën gi laaj. Nee na képp ko topp yonente bi rek dana am lim bëgg, te na mu gën a mate gën a rafete itam na la koy amee. Ndax topp gi mu topp yonente bi dafa wuute wut ak topp Yàlla mi boroomam. Ndax suñu boroom subhanahu wa taala moo wax ne man ataa rasula faqad ataa Allah, képp ko topp yonente bi rek topp nga ko, ndax yonente bi du la jaarale fenn fudul fi la sa boroom di jaarale. Wa qaala wax na jaamihu haadihi alxikam, aji boole yile xikam, baytan aw bayit waaxidan wuy wenn, fi hada al maana ci mile maana. Ñu ne ki doon dajale xikam yi nag muy xikam yi ma jër tudd, nee na andi na benn bayit way woo xam ne nee na boo xoolee way wi da ngay gis ne tënkaan na mboolem xikam yooyu mu doon wax, ndax ci maanaa moom rek ci la ko wax. Waxu moom way mooy daa wax ne wa kullu man képp koo xam ne saama woor na anir razaili walis jikko yu ñaaw yi, fa innahu wir na ne moom yuftiru dana dog bil fadaili ci ay ngëneel. Nee na mboolem jikko yu ñaaw yi ko ko wan ginnaaw bàyyi ko ba mel ne ko ci woor dana dog ci fadail yi. Fadail mooy jikko yu rafet yi, mooy képp ko góorgóorlu ba tax li yow génn ci mboolem jikko yu ñaaw yi, sun borom dana ko wodde mboolem makaarimul axlaaq yi muy jikko yu rafet yi.
Waaw.